Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ok, noo ngi dellu si jataay yi ñu sumboon ci téere bi di Kitaabu Siyaam min Buluugh al-Maraam lil xaafid Abil Fadl Ahmad ibn Hajar al Asqalaani rahimahu llahu taala. Bunt bi nga xam ne mooy wax ci koor, ci téere bi di téere Bulughul Maram bi nga xam ne alxaafid Ibn Hajar rahimahu llahu taala bind na ko. Ñu waxoon ne dafa aju ci kutubil ahkaam, kutubi ahadith al ahkaam yi gën a tënku. Dëgmal gi ñu dëgmal weer wu tedd wi di weeru koor, di weer wu barkeel, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jotale ñu ko, waaye mu wërsëgal ñu fii ci weer wi woor ko ak taxawee ko nam ko bëggee moom Borom bi tabaraka wa taala, mu nangul ñu ko. Ba moo taxoon ñu tànnoon ci bunt bi di wax ci koor, gannaaw ba ñu jëlee ay bind ci bunt bi. Ñu tolloon ci xadis bi di xadis Ibni Umar. Qaala rahimahu llahu taala: wa an Ibni Umara radiyallahu taala anhuma qaal: sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ida ra'aytumuhu fasuumu, wa ida ra'aytumuhu fa aftiru, fa in gumma alaykum faqduruu lahu. Muttafaqun alayhi. Wa li Muslimin: fa in ughmiya alaykum faqduruu lahu 30. Wa lil Buxaari: fa akmilu al-iddata 30. Wa lahu fi xadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu: fa akmilu iddata Sha'baana 30. Xadis yi la si di ñaari xadis, xadis Ibni Umar ak xadis Abi Hurayra, ci nettalin yi wuute yi la ko nii la ko alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala inde. Waaye ci ak tënk, xadis bi di wax ci lii di duggug weeru koor. Duggug weeru koor, kañ lañuy dugg ci weeru koor? Benn ci ñaar yi nga xam ne noona lañuy duggee ci weeru koor, imma ci gis weer wi, gis weer wi, weeru baraxlu bu demee ba toll ci 29 fan, koy tuddee séentu bu jëkk. Bu ñu séentoo weer wi gis ko, dañu xam ne guddig weeru koor dugg na. Guddi googa mooy guddig weeru koor. Bis ba say topp mooy bis bu jiitu ci weeru koor. Dañuy xëy dal di woor, dañuy fanaanoo li nga xam ne mooy yéene, dal di xëy dal di woor. Loolu mooy benn ci yoon yi ñuy li weer yi weeru koor di saxee. Beneen ba mooy weeru baraxlu dal di mat fanweer. Weeru baraxlu muy Shaabaan daal di mat fanweer. Bu xasee ba mat fanweer, weer yi ci lislaam du romb fanweer, 29 rek lay nekk wala 30. Weer yi ci lislaam du romb 30. Ba tax na baraxlu bu matee fanweer, dara desatu fa lu dul ne weeru koor dugg na. Guddi googa mooy guddi weeru koor, dañuy fanaanoo yéene bu ñu xëyee muy fan wa jiitu ci weeru koor. Ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: ida ra'aytumuuhu fa suumu. Ida ra'aytumuuhu, bu ngeen ko gisee, bu ngeen gisee lan? Maanaam weer wi, weeru koor, bu ngeen gisee weer wi. Mu waxaat ne, maanaam bu ngeen ko gisee na ngeen woor. Mu waxaat ne: wa ida ra'aytumuuhu fa aftiru, bu ngeen ko gisaatee na ngeen dog. Bu ngeen ko gisaatee wan weer? Weeru kori. Weer bi ñu njëkk, bi mu njëkk a wax fii, weer boobu mooy weeru koor, ay hilaal Ramadan. Ci lañ koy gis daal di woor, comme na ko Borom bi tabaraka wa taala waxee: man shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Buñ ko gisaatee muy weeru kori, muy weeru shawwal, bu boobaa dafay war kadalika ñu dog. Bu ñu xëyee dañuy xam ne bis bi bisub iid la, dafa xaraam ci di ko woor, du dagan ñu di ko woor.
Dafay war ñu dog. Mu ne nag fa in gumma alaykum, bu fekkee ne nag dafa làqu ci yéen. Gumma mooy loo xam ne leerul, gisuñu ko, dafa am lu ko muur. Gumma moo tax ci beneen riwaaya bi fa in ughmiya, ci beneen riwaaya ci Buxaari, Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala na ko tudd ci sharx bi, fa in gubbiya alaykum. Riwaaya yooyu yëpp ñëw na, maanaam lépp di wër ci ak nëbbu ak ñàkk a leer ba weer wi gisuñu ko. Bu boobaa nu ñuy def? Mu ne faqduru la, na ngeen ko natt, na ngeen ko natt. Loolu dinañ ci ñëw nan la ko boroom xam-xam yi firee. Ma maana faqduru la, ma maana faqduru la. Te yeneen riwaayaat yi dina ko firi, waaye dinañ ci ñëw, ndax ci riwaayat Muslim comme ni mu ko indee fii, fa in ughmiya alaykum faqduru lahu 30, na ngeen ko natt ci fanweer. Lan ngeen di natt ci fanweer? Ndax weeru baraxlu lañ naan dafa war a mat fanweer, ñu daldi wàññi ba mu mat fanweer, ñu dooga ne weeru koor dugg na. Wala weer wi ñu dëgmal lañuy wàññi fanweer, ne weeru koor moom dafay mat fanweer, nañu wàññi li nga xam ne mooy Shaabaan muy baraxlu. Ci riwaayatul Buxaari mu ne fa akmilu l iddata 30, na ngeen mottali wàññi bi fanweer. Maanaam bu ngeen ko séentoo gisoo leen ko, wàññi bi na mat fanweer, wàññi leen ba mu mat fanweer. Xadis bi gën a leer di xadis Abi Hurayra daal di leeral lan mooy mat fanweer. Fa akmilu iddata sha'baana 30, fa akmilu iddata sha'baana 30, na ngeen mottali wàññi bi, wàññi bi ngeen wàññi baraxlu na mat fanweer. Maanaam bu ñu demee ba guddik 29, wala bu ñu wàññee 29, muy guddik fanweer, ñu séentu gisuñu wala leerul, nañ ci dolli beneen fan muy fanweer ba Shaabaan mat sëkk fanweer. Loolu la al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala tudd ci maana faqduru la. Qaala ixtalafa annaasu fi macnaaha, fa qaala bacduhum innahu min altaqdir, yacni qaddiru wanzuru manazila fima sabaqa min allayaali almaadiya xatta taqiisu hadihi allayla ala ma sabaq. Mu ne liñ jublu, am na ñu wax gannaaw bi mu junjee ne ak wuute la ci boroom xam-xam yi nan lañu firee natt boobu ñuy natt. Bu fekkee dañoo séentu gisuñu, natt ba nan lañ koy firee? Mu ne am na ñu ko firee ne nañu natt wàccuwaayu weer wi. Weer wi dafa am ay wàccuwaay ci bu teroo ba keroog muy dee, comme niñ koy waxee. Guddi gu nekk am na wàccuwaay wu mu war a wàcc. Loolu nag daf lay yóbbu nag ci li ñuy tuddee xam-xamu weer ak xam-xamu biddéew. Loolu tax dina si teg ci wax ji ne wa binaan ala hada al qawl yadxulu alayna ilmu alxisaab alfalaki, wa annahu ida gumma alayna alshahr rajacna ila alxisaab alfalaki kalladi la yajidu almaa yarjicu ila alturaab, wa ila hada dahaba kathiru min almutaaxirin almucaasirin. Mu ne lii daf lay yóbbu nag ci wàññi li ñuy tuddee alxisaab alfalaki, di ñi nga xam ne seen xam-xam moo la màcc na ci wàllu weer, seenub natt. Mu ne dafa mel ni rek bi ñu borom bi tabaraka wa taala sante ne nañu utiliser ndox ci ak laab, buñ demee ba amuñu ndox, mu ne nañu tiim. Mu ne la même chose la fii, comme gis gi ñu borom bi tabaraka wa taala santoon amul, mu ne nañ dellu ci xisaab alfalaki. Waaye nag li dafa am ñu koy wax ne la ci borom xam-xam yi mujj, ñu bari ci ñoom, waaye loola wéru. Yàlla subhanahu wa taala wékkul jaamu gi ñu koy jaamoo borom bi tabaraka wa taala ci li ñuy tuddee alxisaab alfalaki, ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi. Moo tax maanaa yi di ñëw moom moo wér ci faqduru la. Hada marjuux, hada alqawl marjuux.
Qaala rahimahullah: wa qiila innahu min alqadri bimacna altadyiq, wa minhu qawluhu taala: wa man qudira alayhi rizquhu, al-aaya, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, ci Talaaq. Loolu liñ ci jublu mooy ay duyiqa alayhi, li qawlihi taala: allahu yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir, yani yudayiq alayhi. Wa xiinaidin fa ayu cheyin najcaluhu dayiqa. Beneen pirin mi, faqduru la, mooy na ngeen ko xatal, na ngeen xatal weer wi, maanaam na manqué, nañu maanaam na nekk 29, 29 fan. Bu ñu séentoo gisuñu, ñu dem ba am 29 fan, 29 jours, ñu julli timis daldi séentu gisuñu, ñu ne nañu xatal weer wi. Léegi nag wuute am, ban weer lañuy xatal? Ndax weer wi ñu nekk lañuy xatal, muy Shaabaan, muy baraxlu, def ko 29, wala weeru koor lañuy xatal, lañuy wàññi? Shaabaan moom ñu matal ko 30, weeru koor ñu def ko 29. Moo tax mu ne: wa xiina idin fa ayu cheyin najcaluhu dayiqa, hal huwa ramadan aw shacbaan? Fihi xilaaf. Fa qaala bacduhum: najcalu dayiqa shacbaan fa yakunu 29 wa nasuumu hada alyawm alladi huwa yawmu shakk. Wa hada huwa almashhuru min madhabi alimami Ahmad, wa qad nasarahu alasxaabu nasran caziman wa abdaw fihi wa acaadu. Am kuréel gu ne baraxlu la ñuy xatal, muy Shaabaan la ñuy def 29, daal di koy wàññi def ko 29. Bis ba sa topp nga xam ne bisub sikk sàkka la, ndax ci koor la bokk wala déet, ñu woor ko. Nee na wax ji mooy ngiru al imaam Ahmad. Ñi ngiruwoo ngiru imaam Ahmad rahimahullahu taala, nee na wax ji la ñuy dëgëral, di ko dëgëral lool. Waaye dina ñëw ci waxam moom al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala, ne wax ji kadalika du lu wér. Li wér mooy beneen wax, ndax wax ji dafa ñëw di wuuteeg yeneen ahadith ci woor bisub sikk sàkka, kadalika di wuuteeg sax xadis bi ci jëmmi boppam, riwaayaat dañ leen waxoon sànq ci ne Shaabaan la ñuy matal. Moo tax mu ne: alqawlu althani an altadyiqa la yakunu ala shacbaan bal yakunu ala alshahri alqaadim, ay Ramadan, wa huwa Ramadan. Wa ida dayaqna ala Ramadan fa macnaahu annana lam nadxulhu wa nantazir xatta nukmila shacbaan wa najcalu annaqsa ala Ramadan. Wa hada alqawlu huwa alsaxiixu min wajhayn. Saxaxa al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullah hada alqawl athani. Ñeneen ñi ne déedéet, weer way ñëw la ñuy xatal, weer wi ñu nekk moom na mat, weer wi ñu nekk dañ koy matal 30. Weer way ñëw Ramadan mooy nekk 29. Nee na wax ji nag moo wér, bii moo wér, ndax nee na ñaari mbir a tax mu wér. Ba sa jiitu, alwajhu al awwal, li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam fassarahu huwa bi nafsihi, fa fi riwaayati Muslim: uqduru lahu 30, wa fi riwaayati al-Buxaari: fa akmilu al-iddata 30, wa fi xadiisi Abi Hurayra: fa akmilu iddata shacbaana 30. Wala yashukku axadun anna aclama annaasi bima yaqulu huwa alqaa'il, fa aclamu nnaasi bilqawli qaa'iluhu. Fa ida kaana arrasulu sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi fassarahu lana wa qaala akmilu al-iddata 30, fa hal yabqa bacda dalika qawlun li axad? Wa xiinaidin la tarjicu li axad, ay li qawli fulanin aw cillaan, aw taqul fihi xilaaf, qaala bacdu alculamaa kada, qaala bacdu, la. Walwaajib arrujuu ila tafsirihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa lihada kaana alqawlu alsaxiix anna almuraada bilqadri altadyiq, lakin ala alshahri addaaxili, bixayth Nukmil alchahr alsaabiq 30. Mbir bi jëkk bi wane ne weer wi ñu war a mànkel mooy bii ñëw, mais bi ñu nekk moom dañ ko war a matal, mooy ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom si jëmmi boppam noona la ko firee. Ci riwaayaat yi boo ko dajalee dafa wax lu leer nañ ne Shaabaan nañ ko matal 30. Ci riwaayatul Buxaari ak riwaayatul Muslim ak ci xadis Abi Hurayra, fa akmilu iddata Shaabaana 30. Xanaa loolu leer na, na ngeen mottali wàññib Shaabaan muy baraxlu 30. Qataat jahizatu qawla kulli xatibi. Bu ko defee mu ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee dafa wax lu leer mu firi la mu wax, bul delloot ci waxu keneen, bul ne ah boroom xam-xam yi wuute nañ ci nangam ak déedéet. Hada alxilaaf gayru mu'tabar liannahu yusaadim annas alsarix alsaxiix. Kon loolu mooy alwajh al awwal. Alwajhu althani min altarjix anna xaditha Ammar marra maana xadith Ammar ibn Yasir lamma qaala man saama alyawm alladi yushakku fihi faqad asa abal Qasim sallallahu alayhi wa sallam. Xadis Ammar sarixun fi annahu ida kaana gaymun aw qatarun fa inna sawmahu xaraamun wala yajuz, annahu qaala faqad asa abal Qasim. Xadis Ammar bi ñu weesu woon dafa leer naññ ci ne képp ku woor bis bu ñuy sikki sàkka ndax weeru koor dugg na am déet, bis booba ñuy sikki sàkka, képp ku ko woor mooy nga Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne lu xaraam la kon. Waadix? Idan الراجح في قوله فاقدروا له هو هذا. أولا معناه الذين قالوا بأن معناه تضييق، لأنه ذكرنا من معاني قوله فاقدروا له التضييق. نعم. وعلى التضييق، على القول بالتضييق، الشهر الذي يضيق هو الشهر الداخل، أي رمضان. أما الشهر الحالي الذي نحن فيه، الذي هو شعبان، فإننا نكمله للروايات الصريحة الصحيحة، فأكملوا عدة شعبان 30. قال رحمه الله تعالى: من فوائد هذا الحديث أنه لا يجب الصوم قبل رؤية الهلال، ولا يجب الصوم مع الشك، لقوله إذا رأيتموه. Li ñu njëkk jëlee ci xadis bi mooy ne koor du war mukk lu dul buñ gisee weer. Bu feek ñi ngi sikki sàkka rek, koor waragul, bal waruñoo woor fekk sikki sàkkaa ngi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa takk koor gi ci gis, mu ne bu ngeen ko gisee. Fii dina ñëw insha allahu taala ci lan lañ jublu ci bu ngeen ko gisee, du yéen ñëpp, maanaam kenn ku nekk da ko war a gis, dinañ ci ñëw. Waadix? Moo tax mu ne thaniyan annahu la budda min taxaquqi ruya bi qawlihi ida raaytumuhu. Amma law shakakna fi dalik fa innahu la yajibu as-sawm, bal man saama faqad asa aba alqasimi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yadullu ala anna almurada birru'yati huna arru'ya al'ayniya almutayaqana, qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mu ne kadalika lim jublu ci ne bu ngeen ko gisee mooy gis xaqiqatan, comme liñ naan jahran, nga gis ko ak say gët mu leer nañ, du gis goo xam ne gu ñu njortu la. Mu ne la koy tegtale mooy le borom bi tabaraka wa taala ne ku ko fekke ci yéen seede ko na woor. ثم ذكر هذه المسألة التي أشرت إليها قبل قليل: هل المراد أن يراه جميع الناس أو أن يراه من يثبت به ثبوت الشهر؟ Ndax nit ñëpp a ko war a gis Wala daa am ñoo xam ne buñ ko gisee rek doy na? Aljawaab althaani. Amma al awwal fala qaa'ila bi. Mu ne loola li ci tontu mooy ne du ñëpp ko war a gis. Loolu kenn waxu ko ci boroom xam-xam yi, amul kenn ci boroom xam-xam yi ku waxul, kuy wax ne faw ñëpp gis ko, ba maanaam ñu ne weer wi feeñ na, ñu ñëw si yow naan la waa jàkka ji de ne nañ weer wi feeñ na, suba dañuy woor. Nga ne xanaa ma gis ko sama bët, xanaa man ma gis ko. Fekk weer wi xëñ na buñ koy séentu du yàgg ci asamaan si. Le temps que ñu julli ba Xuseyn di dellu seen kër, wax ko seen waa kër, am ko fa sant Njaay ne ko man daal mu ko gisul sama bët duma wor suba. Bu génnee lu muy gis ci asamaan du gis weer wi, du yàgg ci asamaan si. Waaye dafa am ñoo xam ne buñ ko gisee doy na sëkk, bal kenn ku maandu bu ko gisee doy na sëkk, comme ni mu ñëw insha allahu taala, ak nañ ko junjee woon sànq ci ne dugg weer wi doy na si rek kenn gis ko ku maandu ci xabar bu wér, boobaa koor gi daal dina war ñépp ñoo xam ne ñoo nekk foofa. Amma génnuk weer wi, maanaam bu ñu waree nag dog ngir korite, bu boobaa moom ñaar nit faw ñu gis ko. Loola la ci xadis dina ñëw ci téere bi. Kadalika xadis Ibnu Umar, tara annaasu alhilaal. Ibnu Umar radiallahu taala anhu bi waxee ne séentu woon nañ weer wi, ma ñëw ne Yenente bi soo sallam man de gis naa ko. Ibnu Umar, te Ibnu Umar xale la woon sax, xale la woon. Bi ko Ibnu Umar ne gis naa ko, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di woor, digal nit ñi nañu woor. Waxul na ko yàkkan la wala nangam wala nangam, moom kese. Kadalika xadis al Arabi yooyu dinañ ci ñëw ci bind yi di ñëw. ثالثا أن الإنسان إذا رآه ولم يره غيره ثبت الحكم في حقه، فإن كان قد رأى هلال رمضان وغيره لم يره ورد الحاكم شهادته لجهله بحاله مثلا فإنه يلزمه الصيام. Li beneen masala la. Bu fekkee Xuseyn moom dafa am lu leer, am yaqin ne moom gis na weer wi, mu dem ci attekat bi ne ko ah man de gis naa ko. Attekat bi radd xukma, maanaam bañ koo jël, neenal gisam boobu, ndax xëñ na maanaam ak maandu teem des na ko wóor wala xamu ko, mu ne daal yow duma jël sa xabar. Te moom Xuseyn moom am na lu ko leer, yaqin ne moom gis na ko. Moom lan naka lay def, ndax day woor wala déet? Loolu lay wax fii. Mu ne bu fekkee gis na ko, mu wóor ko ne gis na ko, atte bi dafay daal di wàcc ci moom, maanaam la Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu ngeen ko gisee na ngeen war, moom gis na ko, doonte ne weddi nañ waxam, waaye moom mu wóor ko ne gis na ko, boobaa dafay woor bu fekkee ci duggug weer wi la, duggug weer wi. Mu ne wa in kaana fi shawwal, bu fekkee ne nag ci génn ci weer wi la, maanaam weeru koor war a jeex, mu ñëw ne man gis naa ko, suba korite la, ñu ne ko déedéet. Fa qiila innahu la yuftir li anna shawalan la yathbutu illa bi shahadati rajulayn. Bu boobaa am na si borom xam ñu ne bu boobaa moom du dog, ndax comme niñ ko waxee sànq, shawwal du dugg lu dul si seede ñaari nit, te moom kenn la. Bu mu doyloo boppam kese, amaguñu ñaari seede yu wóor. Loolu mooy différence bi. Kon boobaa boroom xam-xam yooyu dañ naan ko du dog. Kadalika dañuy tegtaloo, yastadilluuna kadalika ala dalika bi qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam: alsawmu yawma yasuumu nnaas walfitr yawma yafturu nnaas wal adxa yawma yudaxi nnaas. Yani bi maana annahu la yaslux lahu an yasum wannaasu muftiruun aw yaftur wannaasu saa'imuun wa yuxaalif annaas.
Qaala: fa duxulu shahr ida lam yathbut fala yajuzu alfitr. Wa qaala ba'du alulama: bal yajibu alayhi alfitr, li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: wa ida ra'aytumuhu fa aftiru. Am geneen kuréel ci borom xam-xam yi ñu ne même bu fekkee moom kese la sax moo ko gis ci korite it, dafay dog, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bu ngeen ko gisee na ngeen dog, te moom gis na ko. Du wuuteeg waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir ne dañoo bañ a nangu seedeem, te moom mu am yaqiin ci ne gis na ko. Mu des nag meneen masala, mooy wuute gi mu wuuteeg nit ñi, maanaam ñépp dëppoo ci ñàkk a woor, moom mu dog, ñépp dëppoo ci ak woor, moom mu dog, wala ñépp dëppoo ci ak ñàkk a woor, moom mu woor. Wala beneen masala. Mu tudd fi beneen faida fi hada alxadith. Qala: zahiru alxadith yashmalu ma ida ra'aynaahu bil'ayni almujarrada aw biwasitati al-alaati kalmindaari almukabbir, liqawlihi ida ra'aytumuuhu, fa huwa caamun, fa mata ra'aynaahu sawaa'un bil'ayn almujarrada aw bilmindaar almukabbir fa innahu tathbutu ru'yatuhu, lakin bishart alla nas'ada fi at-taa'irati mathalan hatta nara, li'anna al-'ibrata birru'yati fi al-ard, wa illa fa min al-ma'lum annahu qad la yura fi al-ard, fa idha irtafa'a al-insan fi at-taa'ira ra'aahu. Qad kaana an-naasu qadiiman yas'aduuna ala al-manaa'ir, jam'u manaara, wa ma'ahum mukabbir an-nazar aw muqarrib an-nazar, fa idha ra'awhu biwaasitati haadhihi al-manaadiir fa innahu yuhkamu bi ru'yatihim. Wal-hadiith 'aam, fa laysa fiihi idha ra'aytumuuhu bi a'yunikum, yaani an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ma qayyadahu bi haadha. Wa ma'luumun annahu hatta law qaala idha ra'aytumuuhu bi a'yunikum fa innahu yashmalu ma idha ra'aahu biwaasitatin aw mubaashira, yaani bi a'yunikum biwaasitati al-aalaat aw bi a'yunikum al-mujarrada. Ci masala mi ci gàttal, nee na moo si yam bu moo xam weer wi dañ koo gis ak sunuy gët wala dañoo utiliser yeneeni moyen, yeneeni outil yoo xam ne ngir jegeel ko la wala ngir rëyal ko la, ba ñu koy tuddee seen aala yooyu, microscope la ñu utiliser ak lan, longueur. Jumtuwaay yooyu nga xam ne dees na ko utiliser ngir télescope ak yu mel noona nga xam dañ koy utiliser ngir jegeel weer wala rëyal ko, ndax weer wi, comme niñ ko waxee sànq, buy doog a génn day sew. Kadalika bu asamaan si xawee kii, mën nga koo bañ a gis. Kadalika bu say gët neexul, mën nga koo bañ a gis. Waaye ñi seen bët yi neex lool mën nañ koo seen, nga taxaw fi ñu la koy wan fii ba suba doo ko gis. Waaye bu ñu utiliser yooyu, yenn saa ñu gis ko. Nee na yooyu yëpp dafay dugg ci xadis bi. Ci gàttal gis nañ ko, waaye lenn kay mu ne lañ dul def, maanaam ñu taxaw ci kaw suuf si séntu ko, gisuñu ko, ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yéeg avion ba di dem, ñoom gis nañ ko. Ñu nekkatuñ ci kaw suuf, génn nañ jaww ji. Xëy na sax ñoom ñu ngi am beneen àtte, maanaam ñun dañoo nekk ci sunu gox di séentu. Ñoom nag buñ xasee ba yéeg avion ba féete kaw leena, loolu moom kenn sant ko kenn, kenn sant ko kenn. Waaw, mu indi fi kazalika beneen masala. Masala mii nag moom xawma sax ndax waxtu wi dina ko maye, ndax masala mu bari ay càllale la, donte ne moom tënk na ci wax yi ñett, tudd na ci juróomi wax, waaye tënk na ko ci ñett. Jeexale li nga xam ne mooy arraja, te mooy ida thabata alhilaalu fi baladin ma wa ru'ya yaqinan, fa hal yalzamu al-axarina as-sawma, fa hal yalzamu al-axarina as-sawmu am la?
Masala mi mooy bu fekkee ne weer wi dafa feeñ ci barab, ñooña gis ko yaqiinan, mu bir mu wér ne gis nañ ko, waaw, ndax dafay war mboolem jullit ñi woor am déet? Ndax dafay war mboolem jullit ñi woor am déet? Wala ñooña gis ko rek ñoom la concerné? Ak tey ni réew yi wuutee, masala mooma la. Mu ne hadihi almasala fiha xilaafun bayna ahli alilm. Alqawlu alawwal: ida thabatat ru'yatu alhilal fi baladin islami thabata dhalika fi haqqi jamici annas, wa wajaba ala jamici almuslimina fi jamici aqtaari al-ard an yasuumuu, sawaan ittafaqat almataali am ixtalafat, wa sawaa'un qarabat alamakin am ba'udat. Wa hada huwa almashhur min madhabi al-imami Ahmad rahimahullah, wa huwa qawlu kathir min ahli al-ilm, wa huwa alladhi yanha ilayhi kathirun min almu'asirin al-yawm, واحتجوا بحديث الصوم يوم يصوم الناس والفطر يوم يفطر الناس، وبحجة أن هذا أولى من أجل اجتماع كلمة المسلمين، وأنه لا ينبغي أن يكون الناس في جهة من جهات المسلمين يأكلون ويشربون والآخرون صائمون، سواء في العيد أو في أول رمضان. إلى أن قال: وهذا له وجهة نظر من حيث جمع الكلمة، فلا يقال مثلا أهل الشرق، فلا يقول مثلا أهل الشرق نحن لا نصوم لأننا ما رأيناه. نقول الأمة الإسلامية أمة واحدة، وهذا القول بلا شك أنه الصواب لو كان الخليفة واحدا في جميع بلاد الإسلام، ولكن الآن الكلمة متفرقة والسلطان متفرق كما هو معروف للجميع. وإذا اختلفت أمة يرأسها أمير أو سلطان فيجب أن تتبعه جميع الولاية التي تحته، سواء اختلفت المطالع أم لا. أما مع اختلاف المطالع واختلاف الأمم والسلطة فالإنسان يتوقف. قال: وإذا قلنا بمراعاة اجتماع الأمة الإسلامية فبأي بلد نعتبر؟ والمذهب، المذهب يعني الحنابلة، لأن هذا مذهب الحنابلة. وقال المذهب يقولون نعتبر بأي بلد، سواء كان أقصى الغرب أو أقصى الشرق أو الوسط. وذهب بعض المعاصرين إلى أن المعتبر مكة المكرمة، وعللوا ذلك بأن جميع المسلمين يؤمونها في صلاتهم، أي يقصدون مكة، وبأن الله تعالى سماها أم القرى والأم المرجع، فيكون المعتبر رؤية أهل مكة، ومتى ثبت دخول الشهر فيها وجب على جميع المسلمين أن يصوموا. هذا ما ذكره الشيخ في القول الأول. بمعنى am na kuréel guy wax ne weer wi daal fu mu mën a feeñ ci kaw suuf dafa war mboolem jullit ñi ñu woor mbaa ñu dog fekkee korite la. Ndax lan? Nee nañ ndax lii mooy li war ci jullit ñi dajaloo ci genn kàddu, jullit ñépp ci kaw suuf dajaloo ci genn kàddu, di woorandoo di dogandoo. Nee na du jekk mukk Yàlla subhanahu wa taala farataal weeru koor am ci kaw suuf ñiy woor ñële wooruñu te ñépp nekk ay jullit. Ñiy wax lii ñooy wax lool, du sama wax de. Tudd na wax ji ci ngiru ñi nga xam ne ñooy li gën a siiw ci ngiru al imaam Ahmad rahimahullahu taala. Loola lañ ko gën a layalee, maanaam dajale kàddu jullit ñi ci kaw suuf. Waaye Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala ci bi mu nettalee wax ji dafa wax ne wax ji wax ju wér la, la shakka ne moom moo gën fuuf, waaye ci kaw bi fekkoon jullit ñi benn lañ, benn xalifa lañu am, benn njiit. Law kaana alxalifatu waxidan fi jamii bilad islam, waaye loola amul. Moo tax ba léegi am na borom xam yu wax naan la shakka ne lii wax ju yanu maanaa la, wax ju wér la, waaye ci kaw bu mënoon a nekk.
Te Cheikhuna Cheikh Saleh Fawzan xafidahu llahu taala, ndax saa su ne masala mi dafay nit ñi dañ ciy wax lu bare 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 bare. Hadihi almasala daiman tutraq tutraq, hatta suila marra fa qaal yani xallihim yattaxidu awalan ala kalimati altawxid, lian hada asl wa min usul ad-din at-tawxid, walmuslimun tafarraqu fi kalimati at-tawxid, minhum man yacbudu albaqar wa minhum man yacbudu alshams walqamar wa minhum man yacbudu fulan wa illan, walam yattaxidu ala altawxid, fa kayfa turidu an yattaxidu ala duxuli alshahr wa xuruji alshahr wa ma ila dalik. Idan qaala law kaana, yani law amkana mithla hada walaw kaana alxalifa waxidan, lakin hayhaat hayhaat. Bixtisaar, gannaaw loola sax wuute nañ, wax nañ ne bu fekkoon ne loola am na, waaw, si ban dëkk la ñuy sukkandiku ne bu waxee rek ñun ñëpp ñu ànd si? Am ñu ne fu mu njëkk a feeñ rek. Waaye loolu it yenn saay, maanaam xam nga bu fekkoon dañ ne fu mu njëkk a feeñ Indonésie par exemple, Jakarta, xam ne jant bi foofu lay njëkk a feeñ, di dox di dox dox ba sow jant, maanaam Dakar nga xam ne fii lay mooy sow bi gën a kii, décalage horaire bi, maanaam ñee dinañ toog ba seen digg bëccëg wala sax ba ngoon dinaa weer wi de feeñ na Dakar, fekk ñoom seen bis daanaka sax xam nga, wala mu feeñ foofa, ñun aslan ñoo ngi ci guddi, ila axiri. Ci gàttal, li ñu tuddee ixtilaaf al mataali ak ittifaq al mataali dafay jouer ci loola. Bu fekkoon loolu mën naa nekk. Ñaareelu wax ji, waxi Cheikh l'Islam Ibn Taymiya la rahimahullahu taala, mu indi ko fii. Xëy na dañuy taxaw foofa. Comme ni ma leen ko waxee, indi na fi juróomi wax. Ci jotaay bii di ñëw, insha allahu taala, dinañ ci jaar ci mbooleem wax yooya, daal di koy résumé ci ñetti wax yi nga xam ne moom moo dajale wax yépp, ak leeral ñetti wax yooya lan moo ci gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi, rahimahumullahu jamian. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.